Saa yoo namee dëgg dëgg cafka café Touba.
لمن يعصمنا مصليا على الذي يومنا له جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا.
Bismillah.
له السماوات والأرضون وما
Dëgg dëgg amul morom.
سبحانه ما أعظم.
Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi ñu leen ziar bu baax a baax. Tey Boustan Sa Kanam TV moo amati mbégte fii ci Grand Mbao lu dalal suñu jëwriñ bii nii di Serigne Mbaye Ndiaye, Serigne Mbaye Ndiaye, di Serigne Maysa Diop. Ñu war a waxtaane waxtaan bu am solo ci wàllum Xelcom. Na jamono ñu jëmal lu am solo muy bàcc gerte Xelcom, Serigne Cheikh Saliou Mbacké woote ko ngay waajal incha Allah rabbi. Bu ko defee may fàttali ñi nga xam te ne bëgg wàllu publicité, képp ku ñu def si 77 752 49 38, dinañ jàpp ne yow si prix bu yomb ba seen mbir fas incha Allah. Bu ko defee ñu bàyyi Serigne Mbaye Ndiaye ak Serigne Mbaye Sow ñu nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan. Bisimilah Serigne Mbaye.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Amin. Sabbit lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk taalibe bi, ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte teew bi ñu teew fii. Si ñaata ñu ngi siyaar bu baax a baax si dalal bi ñu dalal fii.
Di la delloo ziar.
Siyaar suñu mbokk taalibe Mame Maysa bu baax a baax, moom di am mbégte bu baax si teew bi ñu teew fii. Ñoo ngi baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaanal suñu Muntaxa yàgg fi loolu te wér. Naal yi nga xam ne noonu la ko suñu maamam lépp jàppandi, noonu lañ koy ñaanal tamit xalifa général ku Baay Faal rek, lépp ñu naan seen maam lépp jàppandi. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax si teew bi ñu teew fii Boustan TV sa kanam. Te ñoo ngi ñaan jotaay bi nekk jotaay bu Yàlla gërëm. Lépp lu fi wax rek mu nekk loo xam ne njëriñ lay doon. Lépp lu fi wax it mu jub tamit ñu xam ne suñu borom moo ko namm, waaye lu ñu xam ne suñu jëm yu xeebu yi la, suñu xam-xam rek moo ko matewul. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax si teew bi ñu teew fii rawataane xanaa sëñ Saliou.
Macha Allah, am na solo. Comme ko defee suñu may sax ñu bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziar ku si nekk sa tur ak sa sant, di jiitale si nuyoo bi sëñ Mountakha Bassirou Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér, mboolem njabootu Cheikh Fall bi, di ko ñaanal tamit mboolem kilifa yi nga xamante ne ñu ngi yeewoo fii si réew mi. Di ziare waat tamit sama jigéen bu baax yi nga xamante ne sëñ Galas ak sëñ Mbaye Ndiaye, maa ngi leen di ziar bu wér. Di ziare képp ku xamante ne tamit mu ngi ñuy seetaan, di am mbégte tamit ak contentement si dalal yi nga xamante ne yéen ñu ko dalal si Boustan Sa Kanam TV. Waaw, xam naa dañuy wàcc foofu noonu rek nuyoo bi. Bismillah.
Macha Allah, am na solo trop. Bu ko defee ñu commencé liggéey bi. Suñu première question, suñu Mbaye Ndiaye, mooy maanaam Xelcom ñaata hectare la? Xelcom ñaata hectare la ak kan moo jox Sëñ Saliou hectare yooyu noonu?
Waaw, suñu ñaan ñu ngi siyaar bu baax a baax a baax. Ñu ngi am mbégte bu wér a wér si laaj bi ñu laaj, macha Allah. Waaw, Xelcom de moom Sëñ Saliou Mbacke da day borom himma, ndax wu juróom bu tedd wa moo waxoon ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi darsin. Nga xam ne moom daa nekkoon di jàngale Mbàkke Kajoor Sëñ Tuubaa. Lu gàtt laay indi rek si loolu ngir li mu kese ma la jàpp di leeral rek. Ba muy jàngale ba Sëñ moo ko feeñ nag, maanaam yaral suñu njaboot gi te maanaam ñoom himma si Yàlla, ñoom ut ngërëmal Yàlla, maanaam ñuy jàng waaye dañuy am ngërëmal Yàlla, maanaam ñuy jàng waaye njaboot ko gën a rëy. Sëñ Saliou Mbàkke nag moom day borom yitte bu rëy, day borom himma, ndax daa doon Sëriñ Tuubaa zaahiran wa baatinan. Waaw, Abdou Diop moo joxoon Sëñ Saliou Mbàkke maanaam hectare yi nga xam ne moo nekk Xelcom. Waaye li tax ma njëkk baatu himma mooy Sëriñ Saliou Mbàkke bi ko njëkkee jox 3000 hectares yi ko njëkk a jox, bi ko jox 3000 dane daa ndaw, daa nekk daa di wax ne kenn du may nit dara maa mu koy xeeb, waaye 3000 hectare ma ko sax sama benn daara. Ñu ne ko Mbàkke ndax xam 3000 hectare? Nga xam naa ko kay, du moo yaatoo nangam jëm nangam, nga xam ne moom moo wax loolu noonu. Daane kenn du may nit muy taamu, waaye 3000 hectare ma ko sax sama benn daara. Si la waxee 45 hectares yooyu noonu, su la ko laajee ñu ko Mbàkke est-ce que xam nga ko? Mu ne xam naa ko kay. Ne ko yow 45 hectares noo ko fan nga ko mën a am Sénégal, ndax xam nga loolu noonu? Mu ne xam naa ko bu baax a baax, moo tàmbalee bërëb sàngam ba jëm bërëb sàngam. Ne ko fan nga ko war a am? Nga xam ne Sëñ Saliou Mbàkke moo leen wax ne leen jaabe jàpp mbege, moom moo jox ne àll boobu noonu ba tey mu mën a jàppandi, moo nekk Xelcom. Nga xam ne Sëñ Saliou Mbàkke kon borom yitte bu rëy la, ndax 3000 la ko état joxoon.
Waaye dafa wax ne daa wax ne loolu daa ndaw, ndax benn daaraam rek du ko mate. Si la ñëwee laaj 45 000 hectares yooyu noonu, si la defee Xelkom, si la jàppee Mbege, jàpp Jaabel, mooy àll boobu nag yow kat xam nga ko bu baax a baax a baax. Kon Xelkom 3000 hectares lañ ko joxoon, waaye Sëñ Saliou Mbacke yitteem bu rëy ak himmaam bu rëy moo waral ñu jox ko 45 000 hectares. Kon Xelkom 45 000 hectares la. Waaw, maanaam yaatuwaay bi loolu la, moo nekk juróomi fukki daara yi juróomi.
Gis nañ bi Abdou Diouf joxee 45 000 hectares yooyu, gis nañ coow lu bëri di say jóg.
Waaw.
Ku nekk di wax rek. Nga jàpp ne Abdou Diouf la moo waral dëgëraayam ba bu jëwul déglu ko. Lu gars yi doon yàqee xelam.
Waaw, ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne maanaam boo bëggee Yàlla dëgg dëgg bëgg Yàlla, lépp loo songu day yomb. Dafa waxoon ne xëy suma taxat isa xatal axat yaxafu min xawfihi kullu axad. Bàyyi ma moo waxoon ne Sëñ Saliou, bàyyi ma moo waxoon ne boo ragalee Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, lépp loo bëgg day jàppandi, lépp Yàlla sàkk na nga ragal Yàlla noonu lay ragale. Te Sëriñ Saliou Mbacke daa doon Sëriñ Tuubaa, du am du bëgg, maanaam lépp lu mu bëgg day jàppandi, lépp lu mu bëgg rek day jàppandi, lu mu tar tar day jàppandi. Nga xam ne amoon na ay wax, waaye Sëriñ Saliou Mbacke daan toog di wax naan lu ma dégg ak lu ma déggul du benn. Ñu ne lépp lu ma dégg rek ak lu ma déggul du benn. Te Sëriñ Saliou Mbacke doomu Sëriñ Tuubaa la, lépp lu mu bëgg waxoon na. Kon Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne nabaxtukum maan xalaatatum balaa li xablaan ana rek ma abada, ñu laataa ma am gërëm Yàlla ma def lu metti. Kon Sëriñ Saliou Mbacke bu laajee mu jafe rek, c'est normal, ndax bàyyam ba jaar na foofu. Métti woon na lool, waaye mu jënaat ak jàppandal. Amoon na ay wax yu bari, yu sew yu bari, waaye nag Sëriñ Saliou Mbacke lépp mu jënaat jàppandal ba nga xam ne tey jii maanaam fukki daara yi ak juróom yi lépp mu jënaat jàppandal. Ndax Sëriñ Saliou Mbacke du bëgg lu mu amul, lépp lu mu bëgg rek dina jàppandal, ndax Yàlla la fi nekkal te moo doon Sëriñ Tuubaa. Loolu waral mën naa am ay taar, waaye yàgg-yàgg rek day mujjee jàppandi, day mujjee am tawfiix, ndax yoonu murid noonu la demee. Yoonu murid commencement bi day metti lool, waaye day dem ba mujj day jàppandi. Sëriñ Saliou Mbacke noonu ak fukki daara yi ak juróom yi.
Macha Allah, am na solo trop. Li si topp tamit mooy deuxième question bi, mooy ak Xelkom ak ñaata daara la?
Waaw.
Ak daara bu ne lu mu tudd?
Waaw, loolu lu am solo la, macha Allah, ndax Xelkom fukki daara ak juróom, Jannatul Maxwa maam mooy daara yi nga xam ne Sëriñ Saliou moom la njëkk sanc, ak daaru Tanzil bu ma juumul, ak Touba Belel, Touba Belel mu teg si Daaru Muxti, Daaru Muxti mu teg si Daaru Rahman, Daaru Rahman mu teg si Xusnul Mahab tamit si la Xusnul Mahab ak Ndindi, mu teg si Daaru Xudus, Daaru Xudus, Touba Xelkom, Touba Xelkom, Daaru Salaam, Daaru Salaam, Daaru Minam, teg si Daaru Minam, Daaru Marnaan, Daaru Marnaan, Umul Xuraa, Umul Xuraa, Daaru Alimul Xabiir ak Tayba, nga xam ne fukki daara yi, waaw, Daaru Xudus wax naa ko, nga xam ne fukki daara yi ak juróom yi ñoo nekk noonu. Loolu topp na Sëñ Saliou Mbacke, loolu ko toppantee muy fukki daara yi ak juróom yi. Daara yi li tax mu samp ko mooy liggéeyal Yàlla ak jàng Alxuraanul Karim ak samp diine, ndax Yàlla moo ne Alxuraan si Alxuraanul Karim: inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Yéen jullit yi, dama leen jaay àjjana seen nafs yi ak seen alal yi. Loolu Sëñ Saliou Mbacke ba mu ñëwee mu teg ñu ci wa anna haazaa siraatii mustaqiim fattabi'uuhu, mu teg maanaam yoonu siraatal mustaqiim. Loolu mu sant daara yi.
Macha Allah, am na solo trop. Bu ko defee si may sax, ñu ñëw si troisième question bi rek, maanaam Xelkom, boo gisee Xelkom, maanaam daara ji, da ngay dégg ñu ne daara ji chaque at daara bu nekk la ngay bay, ñu naan daara bu nekk ak daara bu nekk chaque at ak daara muy bay. Balaa boo nga ñëw, maanaam daara yi ñoom chaque at ñooy bayandoo li ñuy bay, bokk li ñuy bay, wala kenn ku nekk dina si lu xam ne moom nga war a bay chaque at?
Waaw, sëñ Galas, xam naa di am mbégte si question bi nga xamante ni yaa ñu ko laaj. Nga boo xoolee comme sëñ Mbaye Ndiaye ni mu ko leeralee rek, Xelkom ba nga xamante ni sëñ Saliou mu ko doon sanc, dafa newoon bërëb boo xamante ni bërëbu alxuraan la, mu nekk bërëbu xam-xam, waaye nekk bërëbu xasida, nekk bërëb boo xamante ni sëñ Saliou da ko jëloon ngir liggéeyal ko nga xamante ni mooy diine lislaam, waaye tamit liggéeyal ko waajuram bu baax. Kon li muy yaree ndaw ñi ak li nga xamante ni moom la jiital mooy li nga xamante ni mooy liggéey, ndax dafa tàggat ndaw ñi, tàggat ñi nga xamante ni ñoo ne woon ñëpp Xelkom si li nga xamante ni mooy liggéey. Liggéey daanaka solo si am solo si xamante ni am na ko moom, kenn xamul ngëneel bi mu toll. Kon noonu nag moo tax tool yi nga xamante ni ñu ngi ko def, ñu nga xam ne biir Xelkom la, daara yi newul lu xamante ni daara bu si nekk daa am lu muy bay. Waa at mu jot dañuy bay li nga xamante ni ñooy booloo bay li nga xamante ni mooy gerte, dugub, basi ak mboq. Kon newul loo xamante ni daara bu si nekk daa am sos boo xamante ni dañ la kaa war a jox bi nga xamante ni moom nga war a bay, ndax li muy dugal si réew mi kenn xamul lu mu toll. Mais sëñ Saliou, Xelkom li nga xamante ni mu ngi ko investir woon si biir Xelkom tolloon na si 5 milliards fu xamante ni àll lañ la woon. Te loolu yëpp boo xoolee li mu si jublu mooy liggéeyal si li nga xamante ni mooy suñu borom, liggéeyal si yoonu murid. Ndax boo ko gisoon daanaka da ngay foog ne sax dafa xaw lool am kom, Waaye lépp da ko doon dugal joxoon ko ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Khadir, ndax moo fa newoon. Waaye moom 90 la ko, waaye lépp lu xamante ni da koo am rek si xamante ni mooy kilifa diine yi, waaye ki nga xamante ni mooy yoonu murid si la koy dugal, foofu la koy yemal. Moo tax comme ni ñu ko leeralee, li muy dugal si Afrique kenn xamul nu mu toll. Mi ngi bay Xelkom si gerte, dugub, mboq ak bés li muy dugal si biir réew mi kenn xamul nu mu toll.
Boo xoolee bokk na ci histoire Afrique, Xelcom lu muy bay rek bay rek, amul benn koy bay fii si Afrique.
Amul kenn ku koy bay. Loolu moom leer na nañ li muy dugal si comme réew. Te réew boo xoolee, Sëñ Saliou dañoo war lépp. Sëñ Saliou dañoo war lépp, ndax bay li xamante ni dina ko dugal si réew, maanaam kenn xamul nu mu toll, lu bay di dugal si réew. Waaye Sëñ Saliou dañoo wan yoon bi nga xamante ni moo ñu jiital si tool yi, jiital ñu si bay dugub, jiital ñu si bay gerte, ba si li nga xamante ni mooy mboq. Waaye newul daara gu nekk daa am lu la sas, ñëpp ñoo koy booloo di ko bay ndoo.
Waaw, deuxième question bi mooy may sax gis nañ daara ji Xelcom boo gisee daara ji Sëñ Saliou bàyyee bi Sëñ Cheikh Saliou Mbacké ñëwee, moo xam mooy xalifa Sëñ Saliou, fi mu yóbbuwaat Xelcom, maanaam Sëñ Cheikh Saliou ñaar daara la yokk bi ñu miraasee Xelcom, doom yi ku nekk yor sa daara, moom ñaar daara la yokk si kii si daara.
Waaw, comme xam nga Sëñ Saliou ba mu làqoo, ñeent leer yi, juróomi leer yi nga xamante ni bàyyi na ko, mooy sëñ Cheikh Saliou, sëñ Moustapha Saliou, sëñ Bass, sëñ Jili ak sëñ Taala. Ku si nekk si 15 daara yi, ñett daara la. Waaye sëñ Cheikh Saliou, boo xoolee daara yi nga xamante ni moo gën a fës, comme Daaru Xuddoos, Daaru Salaam ak capital bi Touba Xelkom, bu si nekk am na loo xamante ni daara gu si nekk rek yokk na si benn wala ñaar. Jiital si tamit tabax na li nga xamante ni mooy Daaru Sakuur, tabax daara bi nga xamante ni mooy géej bi. Am na sax daara bu ñu naan Taysiir boo xamante ni daf koo def ginnaaw nga xamante ni moom la Sëñ Saliou làkkoo. Dund na nag, dimbali ñu lu bëri si dundin bi, ndax lii yëpp daanaka yomb na ko fa, pour sax am na ko fa. Waaye tamit ndongo yi dem nañ sax ba nga xamante ni fóot sax defalatul ko seen bopp, daa am ñu leen koy defaral. Kon changé ni si dundin bi, defar dundin bi, defar bu yéeme lool, am def liggéey bu yéeme fi nga xam ne mooy Xelcom.
Macha Allah, am na solo trop suñu Mbaye Sarr, suñu Mbaye Ndiaye. Kon bu ko defee mu ñëw ci li nga xam te ne yëg naa ñu bëri ñu ngi naan Xelcom jàng rek moo fa am, ñii ñu ni Xelcom liggéey rek moo fa am. Léegi boobu nga ñëw si maanaam Xelcom, boo jàngee ba wàcc, ba moo ko alxuraan, da ngay libéré nga dellu say waajur, wala da ngay continuer liggéey sëñ bi, wala da ngay continuer jàng xam-xam? Ak tamit daara li daara Xelcom liggéey rek, ñi naan liggéey rek fa am kese moo fa nekk, ñi naan jàng rek fa am. Lu laa bëgg nga leeral ma si ba gars yi ñuy seetaan mën a xam.
Waaw Galas, am nañ mbégte bu baax a baax si laaj bi nga laaj, ñu rafetlu kàddu yi nga xam ne maam Maysa leeral na ko, macha Allah, am na solo lool. Waaw, loolu nag moom lu doy waar la, ndax Xelcom day bërëb lu doy waar, ni ma la ko limee sànq, 15 daara yi ak juróom yi. Sëriñ Saliou Mbacke daara yëpp yi mu la limal yëpp, ñeent kese moo tax mu sanc ko, ñeent kese moo fa am, mooy jàng Alxuraanu Karim ak jàng xam-xam ak jàng xasida ak liggéey. Mooy limal limal noonu moo fa am. Gannaaw boo jàng Alxuraanu Karim boo tax na nga ko war a wattoo, nga jàng xam-xam boole ko xasida yi. Ndax Sëriñ Saliou Mbacke moo waxoon si làmmiñ boppam, maanaam ilaa tuwaali maanaam yokku ilaa tuwaali fi yokku la asaraar laa ilaaha illallah. Maanaam Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne xasida yi day wommat jëmale si yoonu suñu borom, dafay wommat jëmale si yoonu Yàlla. Te xasida yi faaxat xasaayidal kiraam wala taxoon abadan xayral maraam. Kon loolu mooy kéemaanu xasida. Sëriñ Saliou Mbacke ay daara da ngay mokkal xasida yi di ko tari. Alxuraanu Karim, suñu borom moo wax ne wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'iishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa. Yàlla nee na képp koo xam ne Alxuraan bi war nga ko ginnaaw, fa inna lahu ma'iishatan danka, di nga dund fii si àdduna dund gu dar, waaye bu yóbbu wa nahshuruhu yawmal qiyaamati a'maa, bu yawmal qiyaama boo ñëwee boo dekkee dama lay gumbal. Te Sëriñ Saliou Mbacke day fexe ba doomu aadama bi mokkal Alxuraan Karim, Alxuraan Karim nekk si moom. Gannaaw loolu xasida yi ak dem tool ak jàng xam-xam. Xam-xam nag mënta ñàkk ci doomu aadama, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne si tasawudu sixaar, képp koo xam ne yaa ngi jëf dara te xamoo ko, tooñ nga sa bopp ak sa bopp. Ndax dara yi wax ne walaay xelu du dagan loxo ñeel ab jullit ak yafxala muy jëf feneen sa jëf ja xataa yulma, loolu dafa xam bu kumal lay la fa Yàlla wax fekk sa jëf jooju ne ah yow borom ndax da nga wax ne nit war def lu mu xamul. Waaye léegi nit ñi xamul lu ñu war a def, mu ne waaye sa nañ laaj al ulama borom xam-xam. Maanaam nit ko war a def dara loo xam ne xamu ko, lépp lu mu defee da koo war a xam. Waaw, da koo war a xam bu baax a baax. Léegi nag Xelcom loolu moo fa am, mooy da ngay jàng Alxuraan ak dem tool ak jàng xam-xam ak tarbiya, loolu moo fa am. Gannaaw bu sëñ bi mën na pes yow nag, foo dem da ngay xel di matala rek, bu sëñ bi yeewoo da ngay xel di matala rek, da ngay mujjee mat sëkk. Ndax sëñ Saliou Mbacke ku mu yar ba bàyyi la rek, foo dem ñu xam ne yow mii ku mat nga, foo dem ñu xam ne yow seex kaamil nga, maanaam ku mat nga, amoo benn gàkk, amoo benn nangam. Ndax dañoo wax ne ñaar matu la wax, sama ndey gërëm na ma wala sama sëriñ gërëm na ma, matu la wax. Sa ndey gërëm rek, foo àgg ñu xam ne yow sa ndey gërëm na la.
Koo xam ne sa sëriñ da laa gërëm it, boo àggee tamit jarul di wax, maanaam bu ñu la xoolee rek nga xam ne yow sa sëriñ gërëm na la. Sëriñ Saliou Mbacke nag ak daaram loolu moo taxoon mu sanc ko ngir dundal lislaam. Te xarrifooni qabla an ta'buduuni wa in lam ta'rifuuni fa kayfa ta'buduuni. Bu leen ma jaamu taxamoo leen ma, ngeen ma xam ba pare doog maa jaamu. Nit boo ko def loo xam ne xam ko dafa xaraam si mukallaf mooy def lu mu xamul. Sëriñ Saliou Mbacke nag ay daaram diine ak lislaam ak jàngale Alxuraanu karim moo waral mu sanc ko ak yërmandeem, ndax yërmandeem foo ko natt rek weesu na ko. Sëriñ Saliou Mbacke mooy juróomi xalifa doomi Sëriñ Tuubaa yi. Yéeme yéeme nag jotaay bi nag ñu ko gàttal rek, waaye normalement ba ñu doog a tàmbale dañu waroon tàmbale Sëriñ Saliou Mbacke jaar jaaram ak kii mu feeñ jamono, waaye loolu dañuy wéyal yéen ba si yeneen jotaay ñu gën a wax kan mooy Sëriñ Saliou Mbacke, ndax mat nañu jàngale ko, ndax dafa waxuma la ñu ñëw Xelcom rek, waxuma la ñëw Xelcom, waxuma la liggéeyal ko, waaye Sëriñ Saliou Mbacke dafa dimbali ñi nga xam ne dañuy jiitu si ginnaawam. Foog na tey daayira yi fu nekk nga leen gis ay saalixaat ñu def ay bis, ay composant, ay daayira yu bëree bëri di dem siyaar Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou Mbacke moo leen dimbali te mosuñu koo teg bët. Dimbali jaam ñi rek dara naan su ma wóoroon ne ñëpp ñëw nañ Xelcom kon dootuma ko wootee ci. Kon bëgg ñi doomu aadama yi texe, bëgg doomu aadama yi am ndimbal, bëgg doomu aadama yi tegu seen siraatal mustaqiim ba yawmal xiyaama ñëpp dem àjjana moo waral mu woote ko. Waaye ne su ma wóoroon ne ñëpp ñëw nañ Xelcom kon dootuma ko wootee ci. Moo tax da nga ne boo ko masaan ni soo ko tàggu ne Xelcom laa jëm, da nga gis mu am mbégte, da nga gis mu am changement, ndax fonk gi fonk Xelcom. Lépp nag ngir liggéeyal Yàlla, ngir bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa bay jëm tegoon tànkam teg fa tànkam. Dañoo wax ne boo bëggee am dara da ngay fekk fa am dara nga def fa dara, boo fa jógee jaale fa dara, ku la gis xam ne yaa ngi dara, koo gis mën ko defal dara. Boo fekkee fa amul dara nga def fa dara, boo fa jógee doo fa jaale dara, ku la gis day xam ne yoroo dara, koo gis doo ko mën a defal dara. Te doon leer Sëñ Saliou Mbacke kay borom dara, ndax bàyyam ay borom dara, te bàyyam ku mu joxul dara doo am dara. Kooku mooy Sëñ Saliou Mbacke. Xanaa dañuy tàqali loolu rek ba nga kiyal beneen question incha Allah mu gën a yaatu.
Macha Allah, am na solo trop suñu may sax. Comme bu ko defee ñu ñëw si nga xam te ne ñuy jëmal lu am solo muy bàccum gerte gi. Ndax Xelcom seetlu nañ ba nga xam te ne heure bu ñu wootee, ñu annoncé liggéey bi Xelcom rek, gars yi balaa ñoo ñëw rek day fekk gars yi barkeeloo ko ba mu jeex. Lu waral lool? Cawarte la ak wala cofeel bu ëpp wala pëste bu ëpp moo waral lool. Bis topp bi mooy lu waral instant bi muy waaye waajal bàcc gerte gi, maanaam war ma yi dafa war a ñëw, li ñu war a indi ak ni ñu war a comportement bi ñu war a mel, ndax ñañ fay fekk dañ leen di tëbbee, dañ leen di yar, ak comportement bi ñu war a ne, bi ñu war a indi foofu ba ñooñu ña fay fekk bu ñu leen gisee, bu ko defee ñoom tamit ñu mën a bañ a roy si ñoom quoi, maanaam comportement bi nga xam te ne gars yi moom lañ war a indi biir Xelcom.
Waaw, sëñ Galas, moo xoolee rek sëñ Mbaye Ndiaye daanaka leeral na lépp, ndax lu xamante ni day bëggloo sëñ Saliou, lu xam ne day bëggloo suñu borom, loolu rek moo waral xër gi. Ndax sëñ Mbaye Ndiaye wax na ko léegi, sëñ Saliou moo ne bu lu ma leeroon ne ñëpp dem nañ Xelcom ma bàyyi di ko woote, kon dafa ñëw ngir dimbali ñu. Loolu nag moo waral xër gi, moo waral nga xamante ni bu ñu wootee le 13 nga gis sax ñu teel a dem ñëw barkeeloo liggéey bi yëpp. Loolu nag mën nañ ko wax Pastef la rek, am Pastef la ak xam ngëneel yi nga xamante ni nekk na fekk yi wuyu ji sëñ Saliou nga xamante ni moo di Xelcom, loolu rek moo ko waral. Waaye itam comme sëñ Galas ni nga waxee, ndax dañoo fekk si fu ñuy dem yi, bërëb bu ñuy dem yi, dañoo war a xam ne sëñ Saliou, comme sëñ Mbaye Ndiaye leeral na ko léegi, sëñ Saliou ba nga ko doon sañ newoon na, newul woon lu yomb, newul woon lu yomb, àll kese la woon, ba nga xamante ni bërëb bi daa mel lu mu mel nii léegi ñu koy tudd fépp nga xamante ne mooy Xelcom. Kon bu ñu fay dem war nañu toll indiwaat tolluwaay boobu, fàttali ko ba nga xamante ni duñ def dara lu safaanoo ak waroo yi nga xamante ni Xelcom dina ko laaj. Bu amee tamit ñu xamante ni nañ mën a barkeelu li nga xamante ni mooy xeetu mbiskit, xeetu ndox comme ni ñu mel, loolu yëpp day gën a jàppandal liggéey bi rek. Xam naa foofu lañ kii wàccee ba yeneen question ñëw incha Allah.
Macha Allah, am na solo trop. Ah, Mbaye Ndiaye, bu ko defee nga ñëw fekk ci Mbaye Ndiaye.
Waaw, am na solo, macha Allah.
Ñu génne ni.
Am nañu mbégte bu baax a baax si teew gi ñu teew fii, ndax dafa naa ne bi mooy suñu ñaareelu jotaay fii, waaye maanaam jotaay bi moo sa teew rek bi moo si gën a neex, ndax sëñ Saliou Mbacke mooy suñu lépp. Sëñ Cheikh Saliou Mbacke ñoo koy ñaan mu yàgg fi lool te wér, sëñ Cheikh Saliou, ndax lu am solo la, ndax Xelcom sëñ Saliou da koo fonkoon lool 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 lool, te diine mooy lépp, te inna diine inda llaahi islaam. Suñu diine jii daal fa Yàlla mooy diine lislaam bi, moom la Yàlla kii, moom la Yàlla bëgg, moom la Yàlla validé.
Boo gisee daanaa dégg sëñ Saliou daana wax ci wax ni am benn kilifa gu ñëw dafa ko teraanga bu bëri sax. Bëri bëri bëri, mu ne ko lu muy bëri bëri yëpp matul gontu Xelcom.
Ah gisoo.
Maanaam gontu Xelcom li ci biiram ak moo gën àdduna li ci biiram loolu rek.
Maanaam liggéey Sëñ Tuubaa mooy lépp, te liggéey Sëñ Saliou mooy liggéey Sëñ Tuubaa, ndax Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahu muxoo bi xidmatin aw bi hubbi aw hadiyaati. Sëñ Tuubaa dana ab jaam maanaam texe na, texe ñeel na ab jaam bi nga xam ne mu ngi liggéeyal gaay Yàlla yi, maanaam mu yëkkati alal di leen jox, maanaam mu leen di liggéeyal, maanaam mu sonn si ñoom, maanaam mu jege leen. Nee na ab ma ne jaam boobu texe ñeel na ko, Tuubaa li abdin muridin saadiqin wala mu bëgg leen aw bi hubbin aw hadiyaati. Te maam Serigne Fall Lamp ki mu doon, waaye bu mu dana ne mu ngi Sëñ Saliou Mbacke njaareem dana doomu Sëñ Bamba, man ñeew ma ki njëkk, ñeew ma ki mujj, waaye ñee naa ki nga xam ne maa Sëñ Saliou Mbacke ñu bokk jamono.
Boo ko wax Sëñ Saliou Mbacke dama lu yéeme yéeme, lu doy waar la, ndimbalal Yàlla la, ndax ku doy waar la. Moo Sëñ Saliou bu koy wax dafa wax ne maam Seex, maam Sëñ Bamba am nam Saliou, Seex am nam Saliou, Seex Bamba am nam Saliou, Seex am nam Saliou. Nañ jéem a roy si Saliou ba ñibbi àjjana texe. Loolu la wax, nañ jéem a roy si Saliou bi ba ñibbi àjjana texe. Sëñ Saliou Mbacke kenn xamul lu mu doon. Waaw, nga xam ne turam sax boo ko arrêté 99 la lay jox, tur Yàlla la lay jox Sëñ Saliou Mbacke. Bu ñu 92 ans, 92 ans boo ko xoolee moo jàpp Mouhamad Rasoul Mouhamad. Kon moom lépp nga yéem Sëñ Saliou Mbacke, mu nekk borom yërmande. Te maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Musaa Ka dafa wax ne yaa xam sëriñ bi yaa xarañ, daa wéral teekub sëriñ baajo bi yaa bëri njëriñ, waaye yàgg ngaa naxe, am ngay ngërëm, am ngay dërëm, sax say dërëm jëndee ngërëm, loo mas a am tàbbal këram ak ñu nga daan joxe, jox nga ko addiyee gëlëm, sëtu nguur sëtu koom, soldat sa yaa joxe sa doom fal fa am na texe. Maam Cheikh Fall moom nag ñu wax ne yaa xam sëriñ bi yaa xarañ, mooy Sëñ Saliou Mbacke képp ko xam ne yéen a bokk jamono ñee naa la. Dana liggéey Sëñ Bamba ngi doog a jot mu gisee Sëñ Saliou Mbacke ñu ngi am ndimbal fekkee jamono jaar ci ay daaraam. Kon loolu tawfeex bu rëy rëy la. Te Sëñ Saliou Mbacke yërmande gi jéggi na day daan na wax naan ku dul Yàlla ëppoo ma si yërmande jàmm si Yàlla si maanaam si jàmm yërmande, ku dul Yàlla rek ëppoo ma si jàmm yërmande. Nga xam ne dafa amoon teggi loolu ñuy wax alxayaaw. Te alxayaaw yonent bi dafa wax ne alxayaaw laa yaxti ilaa li xayri. Yonent bi nee na kersa du andi lu ay yiw. Nee na alxayaaw kulluhum xayri, nee na yiw, nee na kersa léppam yiw la. Nee na alxayaaw uxtu diin, nee na kersa mooy mbokkum diine. Nee na alxayaaw minal iman, nee na kersa maanaam daa bokk si ngëm Yàlla. Te Sëñ Saliou Mbacke ko xool dafay des jotaay du sax si di xool nit ñi ngir kersaam, ngir ay tegginam, ngir ak yaram. Si mag moo xam ne noonu la toll ba pare toog si jal bi bari ay teggin, bari xam-xam, ku ñëw si moom rek mu jariñ la. Du xool ay ni kenn, du wax kenn lu ñaaw. Nga xam ne sax rarement mu sàllal lu nit ba mu saa ñëw si moom sax daa ba am wax galas danaan sëñ galas ci ay tegginam. Te dem Sëñ Bamba toog juróomi xel ba woyof tool des gën di jàmbaar, du wax kenn soxlaam, su Yàlla suñu borom, bari ay teggin. Kon kooku bu ñu waxtaanee ay mbiram, waxtaan su ma sax jotaay bi moo gàtt rek, waaye lu gën a mën a yaatal ay jaar-jaar ak am njàngam, ndax borom xam-xam la woon. Fu loolu soxna jaar rek jaar na fa si xam-xam.
Maanaam bu ñu ko waxtaanee fii ba Du jeex.
jeex. Ndax na mu mel la. Waaw. Si ay tegginam, ku ma saa ñëw si moom rek, maanaam lan tax ñëw si moom danga ko am. Te doon Sëñ Bamba yëpp noonu lañu mel. Waaye Sëñ Saliou Mbacke dafa nekk koo xam ne xalifaam dafa barke ñëpp ngir yërmandeem. Te wax ju rëy ga mu waxoon loolu jéggi na dayoo.
Macha Allah.
Lu mu la teg si balance la. Ndax Sëñ Saliou wax na ne man rus naa di bokk jamono dégg nit yomal xiyaam ñu ne mu jëm safara. Loolu wax ju rëy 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 te yomal xiyaam mbir yu doy waar la. Waaye Sëñ Saliou Mbacke day doon Sëñ Bamba bu am kàttan suñu borom. Te Sëñ Tuubaa wax na Njaaréem ne Sëñ Saliou Mbacke laaj na ma jamono te jox naa ko. Daan ne man Ahmadou Bamba mënumaa nekk di jàngale ak di yare, ndax bëgg gi ma bëgg Rasulullah xam ne léegi ma koy di yare, moo tax aw ma temps boobu. Waaye kële moo ma siy wuutu, Sëñ Saliou Mbacke nii moo may wuutu si maanaam di jàngal gone ak di leen jàngal Alxuraan karim.
Comme dafa jël sama ñam mu def ko ci ndaw ñi.
Donte yeyoo ma ko la wax. Jox leen ma ndaw ñi, ma def la Sëñ Bamba defoon sama ñi, donte yeyoo ma ko, ma barkeeloo ko. Ay waay daa barkeeloo, kon kii bu jëfoon fu mu jëm. Kon Sëñ Saliou Mbacke moom bu ñu wax si ay mbiram, xanaa nañ baa yéen jotaay ñu gën ko yaatal.
Doy na waar.
Waaye bu ñu wax si ay mbiram moom du jeex.
Du jeex.
Waaw, dañu waxtaan si
Du jeex, xam naa temps baa ñi waxoon nañ sax ndax waxtaan Sëñ Saliou moom bu xoolee moom fii ba ginnaaw suba sax taxul ñuy yeggal. Waaw, bu ko defee kon si message ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaw, xam naa am nañ mbégte bu rëy, am nañ mbégte bu rëy ndax jotaay bi moom, gisuma jotaay bu nu gën, gisuma jotaay bu nu gën moom. Waaw, ñu ngi jaajëfalaat, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax. Sëñ Mbaye Niang, ñu lay jaajëfalaat bu baax si xam-xam bi. Ngay ñaanal suñu borom rek, lay ñaan suñu borom lafal la cat rek te gën koo yokk incha allah. Di jaajëfal tamit sëñ Galas, ñuy am mbégte bu rëy di xamante ni lépp lu mu si jublu rek si jotaay bi rek dañ see jublu mu doon kàddu yu xamante ni day doon kàddu yu xamante ni ki si dégg wala ñun ñi nga xamante ni ñoo si nekk di si jariñ. Kon lépp lu si dëng rek nga xamante ni njëmm yu xeebu yi la, te lépp lu xamante ni dafa defaru rek nga xam ne suñu borom la. Waaw, am nañ mbégte bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Macha Allah, suñu Mbaye yaa ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Bu baax a baax, teggin ci teew, macha Allah. Maam Maysa moom daa ñàkk a ñaan bu baax a baax, ñaan si borom ndax moom daa am ay teggin ba moom yàlla. Waaw, moom rombee ku am yitte la, bu rombee barab ba fële nga xam ne day romb di maanaam lu mu def rek dina tàllal loxoom. Moom ñaan si borom gën koo yokk ndax am na ay teggin loolu, ndax teggin mooy lépp. Waaw, Sëñ Tuubaa ne si nax ju waxam fi daare ndax xayru kanz yi, nee na ay teggin mooy gën di naan ñu waaye di fàggu si àdduna si gën a riis, ñu gën a nekk trésor si àdduna mooy ay teggin, te su borom defal na ko, ñu ñaan si borom gën koo yokk, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moo sax ay teggin te moo jàngale ay teggin. Kon ñoo lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di am mbégte si teew bi ñu teew fii, di ñaan maanaam jotaay bi képp ku dugg rek njariñ mu nekk jotaay yu bëri si jotaay yi nekk lu tawfeex, nekk lu saawaan baawaan, ñu mën ko fekk ay jotaay yu bare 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 bare. Yàlla borom Tuubaa gërëm incha allah. Maanaam lépp si dëng rek nga xam ne suñu jëm waaye nga xam ne maanaam suñu borom moo ko dogal.
Macha Allah.
Macha Allah, ñu ngi koy baax, di dugal bu baax baax, mbokk taalibe bu baax, lu si nekk heure waaye dégg rek nga xam ne suñu jëm yu xeebu la, macha Allah.
Macha Allah, am na solo trop. Kon ñuy amati mbégte di kontaan rek, kontaan si dara bi nga xamante ne dara nañ ko waxtaan am na solo trop, macha Allah. Serigne Mbaye Ndiaye, Serigne Mbaye sax kontaan nañu bu baax a baax. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex, suñu borom bàyyi leen fi dafa bari yokk xam-xam bi dara yee Serigne Saliou Mbacké. Kon bu ko defee kon ñu ngi leen di ziarat bu baax a baax. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.